Wax leen Boucher Pape Diouf.
Yaa ngi dégg?
Waa, ñëwal.
Kii mooy moom moo clavis. Modou Mbaye mii ngeen gis ci tama bi.
Waaw.
Kii mooy Lay Sarr. Mais ci mbalax gi. Kora mii mooy jàppale ñoom Assane Faye nekk ci génération consciente. Mame Mané Thiam. Mi ngi ne ci ginnaaw. Kon Pape, say musiciens yi nga xamante ni ñoo nekk ak yow ak sa staff. Dem waale ngi nii di président fan club. Prince ak Momar a ngi nii yor digital bi. Ànd ak Papi Sané. Ànd ak Boy Momo. Asa ngi nii sa ginnaaw. Karim a ngi nee.
Ñoom Jibi Faye, ñoom Abbas.
Jibi Faye, Abbas.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni mooy Ndiaye Lo, waxaale wu ma ko. Khadim Diouf mi nga xamante ni tey jii mooy adjoint ménagère, mi ngi nee ngay jàkkaarloo. Kon yow, lii ñu def tey, lii yaa ko moom ndax yaa ñu ko ji.
Moo moom de, barke Serigne Touba.
Dañ ne nit buñ neen baax na, nañ laaj mbokk bi ñooy say mbokk.
Ñi ñooy ay mbokkam.
Parce que say musiciens yi bu doon kontaanuñ ci yow tey doo leen gis fii. Say musiciens yi bu fekkoon bëgguñu ci yow tey doo leen gis fii.
Kontaan nañu ci bëgg ci moom.
Ku ne xam ne ni samedi dañoo joué, dimanche dañoo joué.
Dëgg la.
Ñu joué ba pare, gars yi ne duñu xaar talaata ndax tey bu minuit duggee rek sa anniversaire dugg na te bëgg
Waaw.
Ginnaaw sa njaboot ak sa soxna si, sa famille ngi nii. Ñuy xamal nag waa Sénégal, boo leen bëggee gis leader dëgg, mi ngi nii toog. In the king mi ngi nii toog. Koo xamante ni force tranquille la, koo xamante ni ay musiciens am, staffam, njabootam jooyuñu dara, taxawaalu wuñu, demuñu fenn, sa jëmm moo tax.
Demuñu fenn de, demuñu dikkuñu, barke Serigne Touba.
Yow yamook ñun ci cachet Salaire bi nga xamante ni moom la ñuy tëgg ak yow, mais chaque jour sa ndimbal mi ngi ñëw ci ñun.
Ndax jëmmam ji. Maa la wax.
Yaa baax ci kër yi.
Wax ko loolu ca kaw.
Yaa gaaw ci dépense kër yi, yaa gaaw ci oto yi, yow yaa gaaw ci xar tabaski yi.
Ba ci li ma sol.
Yaa gaaw ci ginaaru korité yi.
Ba ci li ma sol moom ma ko
Yaa gaaw ci jesneer yi.
Ci sutura nag.
Mooy des na, yaa ngi nii de.
Ci sutura. Dama ni gis nga nit boo xewlee, xam nga lu ñuy xaar?
Lu leer laa lay Waaw.
Xam nga lu ñuy xaar? Ñi ngay àndal ba xam dinañ génnam du ñu génn.
Danañ génn, ñun de danañ génn.
Dama ni yow foo baatee ñu kupp fa. Boo déggee ñu naan ñu ñooy doxu Pape Diouf yi, ñu ñooy Baye Fall Pape Diouf, fu ñu neex lañ koy waxee. Loolu dafa jiitu ci musiciens yi. Boo gisee buur tan mii di ànd ak Pape buy dem, gars yi dañ naan sax wéru mbëggeel mooy def loolu. Orchestre bi soo leen gisee ci ginnaaw actuellement nii laa lay wax nii, démb ak tey, barki démb laa ci génération consciente, ku ne xam ne ni luur na, kenn mënu ko, cofeel rek la ñuy demee. Parce que yow mii yaay the king, yow yaa ñu ko ji.
Waxal loolu ca kaw.
Ñun ak yow c'est à vie, parce que loolu yow yaa ko liggéey ak ñun. Moo tax sa bis bii Yàlla na ay at yu bare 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 bare.
Ca kaw ca kanam rek.
Yàlla na dem ba sa njaboot yi dina aw sa soxna si nag. Dañ na nag ah.
La ilaha illallah.
Yow sawar naa wax ci yow, mën naa wax ci yow, ndax maa ngi yow ñooy yenn 24 heures sur 24. 2015 laa dugg ci dëkk bi, 2015 ba 2024, ça fait 9 ans. Sama boolu añ ak reer danga ko dagg teg ko ci kër gi. Dimanche ba dimanche laay dem caaro yi, yenn saa yi ma tëbal ko, xiifuma, maruma, ay écran ñoo ma tiim. Fii laay lekkee, fii laay naan. Dem ngeen ba dagg néeg jox ma, ma ne Pape ne ma ñëwal sama wet ma lay gis. Loolu su ma doyul dara dootul.
Buur, buur, buur bu jooy, buur bu jooy. Waaw, dama ni balaa loolu tan damay nuyu Pape, di nuyu bébé, ndax mën naa ne lépp surprise bépp yow, waaye kii toog dafay waaju dal. Mooy li may wax rek barki démb ci vidéo bi rek, ne ko moom bu liggéey jotee day liggéey. Ah, fonk nga say nit, Ndax xam nga ki nga doon. Li ma lay ñaanal keroog keroog rek laa lay ñaanal. Incha Allah disque d'or bi day ñëw. Te yaa ngi koy liggéey, yaa ngi koy jëfe. Yow daal ca kaw ca kanam ci lu baax moom laa lay ñaanal. Gudd fan ak wér. Yaa xam ne nga bëgg. Yàlla na ko Yàlla defal. Yow nee naa la lu mu lëndëm lëndëm da ngay xuus jaar. Bu ñu tëjee bunt bi sax Pape buuxal dajje. Ndax dama ne li ne ci kanam, li ne ci kanam, li ne ci kanam da nga koy jëli. Bul tiit, bul ragal. Waaye kenn du sa jabar ji. Waaw, Bébé Bass baax nga, gore nga, yaa ngi def ci sutura. Yow sa lépp ci sutura la. Kon dama ne ca kaw ca kanam léppay baax. Lii de laa wax.
Waaw, salaamaaleykum gars yi. Tey bés bi.
Bu kenn noyyi nag, ak leen noyyi.
Suma bésu papa la. Suma bésu lépp la.
Papa
wallaay kii aw ma fayam ci àdduna. Ku xam 4 ans, 5 ans ci ginnaaw, ni ma meloon ak jamono ji, c'est diamétralement opposé.
Loolu moom ñooy seede si.
Kii nag yàqu ci dara.
Dëgg la.
Pape bëgg na ma, respecté na ma. Chaque jour ci diine ak l'islam damay yar, ci njub ak ci dëgg. Kon Pape, aw ma dara lu may wax pour Yàlla na la Yàlla defal gudd fan.
Amiin waay.
Yàlla bàyyi la ak sa soxna.
Amiin waay.
Comme Ndiawar wax na ko léegi, kër boo fa duggee, nit ki fasal la kanam, am ngay fulay toog fi nga war a toog. Waaye yow dañu ñëw nga yaatal ñu. Su ma dugg see tak, su ma yëgee si kaw salle bi, bépp si na ma Adja dafa la buru tam añ. Loolu considération la.
Loolu la xam.
Bés bi munoo ko bañ a ñàkk bañ a am. Yàlla na la Yàlla sàmm. Defal la sutura ci barki Seydina Mohamed. Lépp nga dund ay années yu bare bare bare. Kontaan naa trop.
Ah, borom kër gi nag ñëw na. Tàcc leen loolu.
Léegi borom kër gi ñëwal.
Dama ne man dara ñorom. Gannaaw ndey sama ndey sama baay bi ma jur. Kii laa boo ko bëggee dama lay bëgg, boo ko bañee mbedd boo jaar bu ma fa jaar. Ànd du xaalis. Nit ki dañ koy bëgg te Yàlla nga ànd ak moom ci ngor. Bi ñuy ànd boobu dara xew. Te ba tey ñuy nekk. Tey moom yóbbu ma tukki. Su ma dawalee oto Pape.
Su mu dawalee oto.
Waaw, waaye
Man foog naa la, foog naa la, naa dund ba dee ma dawal oto.
Dañuy waxtaan. Oto boo xamante ni ay millions la jar. Mënoon na ko jox Xaadim, moo Xaadim ñoo bokk ndey baay, wala mu jox ko Fallou. Waaye daf ni déedéet. Maay taaw, yaa ci topp. Oto bi yow laa koy jox. Mu jox ma ko. Kii du ma wax ci
Waaw, kooku duñu.
Dëgg la.
Dama koy bàyyi Ndax xam nga lu waral lii?
Télé bi.
Sama diggante moom fàññi ngi la. Maamam di ko yar. Yaay Càlla Baye Cheikh Diouf.
Dëgg la.
Kii bi muy ñëw ci ñun xale la. Bébé Bass mii.
Dëgg la.
Ànd ak ñun nag ba dara du dara.
Dëgg la moos.
Kon tey bu li yëpp neexee, nañ ko sant Yàlla, sant ko suñuy waajur, sant ko suñu soxna yi.
Ndeysaan, dëgg la.
Kii dina lakk ñu bari.
Dëgg la.
Barke sëñ Babacar Sy.
Ab jàmbur la de.
Li muy jàmbur Yàlla la.
Ab jàmbur la de.
Pape nitu kese la, ku ko xamul nag xamoo ko, ku ko jegewul xamoo ko. Damay toog ba ci ak ma ni kii est-ce que du wàlli bu làqatu. Barke sëñ Babacar Sy, parce que Njawar yow li may xam nga ko, ndax dañuy toog di waxtaan ma ak yow. Kii da yor 20 jox la ko toog. Billahi wallahi taala, barke sëñ Babacar Sy, day yor 100 francs jox la ko toog, moom mu xañ ko boppam, mais yow na nga nekk ci jàmm. Fii am naa fi problème, am naa ay mbokk, xaalis bëri la génn ndax maa dóor ni ki mu dam. Gaay jéem barki Cheikhou Tidiane am naa billahi wallahi taala li may wax kii jabaram sama seede la. Lekk boo ko tegalee bu tiimee day tibb benn tibb ne moom munul lekk. Man ma nekk ci biir, moom mu nekk ci biti. Gaay téema 3 fan lekkul naanu, def li muy def ci suuf, yëkkati àllam joxe, boole ko ndox. Waa kii nag man su ma ko bàyyee léegi nag léegi laay jàpp.
Moo ma jaaxal.
Moo tax bu gars yi di wax dama leen di bàyyi ci biir rek, parce que kii sama doomu ndey, kii fu mu dee ma dee fa.
Loolooy dëgg de, mooy yoon de.
Te li may wax Yàlla laa ko seral, ñaan ma Yàlla nit ki xam ma na ma Yàlla xam.
Jeex na.
Kii gor la.
Moo gën ci àdduna.
Da nga yor sa teraanga yow, mun la gardeel li mu am mu bokk ak yow. Ñun ñëpp fii ku fi ni Pape Diouf mosul ñàkk na ngay wax. Maa ko wax man parce que man dof laa def may gis nii te lu bëri moo ko dindi ci man. Kaay xeex mu ma gën a kaay lekk, ragalu ma kenn ku dul Yàlla, mais kii dafa def ci man lu bari, dalam, Nii Pape, ñaan leen ko mu gudd fan te wér. Te gars yi na gars yi tàppe xol yi ànd, parce que bu xol rafetee rek lépp dem. Parce que coow li muy bëri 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 yëpp, barki Cheikhul Tidiane, Pape Diouf la. Ndax bu ñu àndee tey, bu Pape jiitoo way lu neex, ñu tëgg lu neex, groupe ba dem. Te Pape rek la. Li may wax nii, Baye Demba xam ne li may wax. Kii suma rakk la.
Oh.
Baye Demba, kii sama rakk la. Xam nga la mu nekk sama rakk, magam Mbaye Gueye daf ma bëgg. Barki Cheikhul Tidiane, su ma namee tibb tibb tànk di ko sama loxo rakk ji, Yàlla naa ko jiitu ci barki sëñ Baba.
Ay waay, loolu neex na.
Àddina amul solo. Te ñu ñëpp, kii day dolli Pape, man ma dolli Pape, moom mu dolli Pape. Li may am di ko jox njabootam, yàqu ci li may am dara. Li may am di ko jox sama njaboot, yàqu ci sama dara. Pape Diouf, Yàlla na gudd fan Pape.
Amiin waay.
Yàlla na gudd fan.
Ki mooy taaw Papa Diouf.
Taaw Pape Diouf a ngi nii nag di wax gars yi.
Xam nga police maa fekkee la tey du ma jooy sax.
Waaw.
Sama téléphone bi numéro Pape Diouf newu ci. Ndax dama ko bëgg. Fii ñi fi taxaw ñëpp fi lañ ma fekk. Bi muy xale. Fii ba muy jógee France di ñëw fii kër gi la ma fekk.
Waaw.
Ma nekk xale bu ndaw.
Laay dëgg la, wax ko ci kaw.
Maa amoon ay défaut yu bari nag, kii moo ko dégg ci man.
Ndeysaan.
Lu muy dugg ci kër gi kenn takku ko. Barke Serigne Babacar ba fiy dugg.
Yooyu du ma jooy.
Ah, day lu rek bu man du ma wax ay nit sax, du ma def ay nit. Mais kii bi muy bi ñu koy takk fi la ma fekk. Mu ñëw moom liggéey wàcc fekk ma si kër gi. Pape Diouf ne ko: "Bébé, kii sama doom la." Bis boobu la ma gis ànd ak man dem jëndi jën, ànd ak man dem dugg. Tey kër boo fi xataloon ma xat. Tey barki Serigne Babacar Sy, kii kese laa bëgg ci àdduna, bëgguma kenn. Daf may fóotle wax la, kii daf may fóotle. Lu fóot bëri bëri, su ma koy déglu dama koy fóot. Lu togg bëri bëri, ban ay mbana laay tiim, dama koy togg. Parce que xam nga lu tax? Moom moo may toggle, moo may fóotle, moo may paasale. Kii lépp la ma defal ci àdduna. Barki Serigne Ba bañ may takk moom lañ ma bàyyile. Kii sama téléphone bi numéro am nekku ci, parce que du ma ko woo, du ma ko xool ci bët. Kii Bébé Bass tukki ne bàyyam ci kër gi, man ak moom ak Tons. Moom su ma soxlaa du ma woo yónni ma, danaan: "Tons, waxal Ndeye Sall mu defal ma nangam." Wala mu ñëw ni ma: "Ndey, baal ma, defal ma nangam." Gis nga buur, gis nga bu ñuy wax ci nit nga fekkee lépp te woo ko ci, day mel ni complice nga. Kii daf maa defal lu ne ci àdduna, bàyyi lu ma dara. Mouhamed sama kanam la juddoo. Man kër gi boo fiy ñëw, Fallou Diouf day nax. Kon xam nga loolu tey lu yàgg la. Ginnaaw raa laa ko toppee ba fii tey. Fu mu dëkk xam naa ko, fu mu nekk nekk naa ko. Kii gudd fan laa ko ñaan ak wér, te da koy am. Ku ko bëgg ma, ñëpp xam nañu man sama téléphone bi benn waykat du ci way. Sama télé néeg waykat, beneen waykat bu dul Pape du ko tàkk. Parce que Serigne Babacar Sy, du ma déglu kenn, sama yoon nekk ci kenn, lijjanti may kii kese laa bëgg. Ba mu gëj a gis ëpp na un an, mais fu ma toog moom laay waxtaane. Na ma ko ñëpp a ñaanal mu gudd fan wér. Sama yaay ji nag dama koy bàyyi Yàlla, ndax damaa bëgg Pape te su ma xataloon ma xat. Dama ko bëgg sama xol. Su ma doon ñëw sa kër nga xatal ma, ma xat. Booba damay ànd ak sama ngor toog, ndax waala waala kenn du ma yem. Mais dinaa tëdd sama kër jooy, parce que kii laa bëgg te ma ko gis. Te jabaram moo ma ko xañ, xañoo ma dara sa kër. Dara sombi sax boo ko togg rek yaa ma dàq togg 18 yoon. Mais da naan day nu ñuy def, lii baax na, lee baax na, te yaa ma gën a xam li may wax. Jàng naa togg ñeen sa sama togg yaa ko bët. Am na lu bëri sa kër laa ko jàngal. Togg ba mu bëri yaa ma ko jàngal. Lekk ba mu des yaa ma ko jàngal. Jigéen day maandu yaa ma ko jàngal. Ba may sëy danga ma ne ndeysaan man xanaa mun nga ma wax bëri. Ba may ñëw ci yow bëri lu nekkoon ci man, da nga ko dindi ba mu set. Ba tey ku ma gis danga may naw. Maa ngi lay bàyyi di la ñaanal yow ak sama papa ngeen gudd fan ak wér. Man mu leen ma dama leen di bàyyi Yàlla rek. Képp ku fi taxaw fii, barki Serigne Babacar Sy, bëgg sama papa ji, na nga jàpp ni bëgg naa la. Ku ko bëgg nag amul solo.
Amiin.
Man kii kese laa bëgg. Kii kese laa bëgg, bëgguma kenn, moom dong laa bëgg.
Gars yi Jean Jean. Waaw, dañoo bëgg mission yi rek après nga tëj, dañoo bëgg nga tëj.
May ma Ndax loolu mënut a ñàkk.
Sa wax dafa am solo.
Ndax nee nañ Olof Njaay daf ne ku wool mun rek tudd dëkk. Te Olof Njaay dafa am baat bu mu wax. Nee na loo ca wul bu ca, ndax boo caa loola ca rek yaa ko. Man nag dama cee. Xam nga moo tax yow da ngaa nekk nit koo xam man maa la bëggal sama bopp. Man waxee mu benn côté de, man ci sama cofeel laay waxee man ak yow. Ci sama cofeel bi nga xam ne man dama laa bëgg, am fu ma la teg. Man musuma bëgg doomu aadama bu dul yow. Barke Alxuraan, loolu Yàlla moo ko def ci man. Man maa la bëggal sama bopp Pape, barke Salaatul Faatiha, Yàlla moo ko def ci man. Ñëpp xam nañ ko, sama famille ñëpp xam nañ ne man As Pape Diouf lañ may wooyee. Ndax loolu dëgg la ci man. Man du ma tricher, man du ma dem ci baal ji kenn ku dul yow.
Barki alxuraan bi, ndax man maa la bëggal sa bopp. Man su ma lay déglu sama léppay baax. Sama jabar yi ne ñoo ànd tey.
Ah, macha Allah. Ah, tay ni madame.
Moom le 22 mooy anniversaire am. Kii le 23. Kon man ñaar ñi ma gën a bëgg, ñaar ñi ma gën a bëgg ñoo bokk anniversaire. Kon loolu sama yëf Barki alxuraan karim.
Kon madame sa anniversaire tey la.
Te kii, te gis nga kii, dinaa leen nettali sama cofeel ci moom ni mu ëppee.
Ah, mu jël njëkk di may Ah, dégg naa njëkk di Bébé Bass nga ko may.
Waaw. Barki alxuraan karim, moom laa ko may te àndul ak wax, dama ko ñëw wax ko. Séntuwuma ci dara. Ndax xam naa li tax ma def ko. Te bu ma ko defee jëmm ji moo tax. Cofeel gi ma am ci moom moo tax ma def ko. Barki alxuraan karim. Man amoon naa soxna pour ma nettali la cofeel gi ma am ci moom, loolu kenn ñemewu ko.
Dëgg la.
Mu taxaw ne ma tey laay xam ba xam yow man nga fonk wala Pape Diouf nga fonk, fekk ñu war a dem soirée, ma war a dem soirée. Mu ne ma tey danga may jàpp tey wala nga jàpp Pape Diouf tey. Ma ne ko non, bàyyil ma jàpp Pape Diouf tey. Lan ma la moo ko waral? Moom bàyyi na ma dem na. Pape ngi nii, maa ngi ànd ak moom ba tey. Parce que li ma waroon wax man xam naa ko. Ndax kooku tey bu baaxoon war mu am nu mel, du ma bàyyiloo jëmm ji nga xam ne man maa ko bëgg. Te nit bu la bëggee dalaa war a bëgg
la ki nga bëgg.
Effectivement. Sama jabar ji noonu la mel, daf maa bëgg le. Laaj ma sama consommation lan la. Laaj bu saf la may dural avant muy maanaam barki alxuraan mi dafa xam. Moom dafa ñëw liir xam ni lii mooy dox mu def ko. Laaj bu saf la may dural bu may dugg ci. Su ma naan salaamaaleykum.
Mu dóor
Ma kontaan. Man ko man su may déglu Pape léeg-léeg ma ñaaw, léeg-léeg ma rafet. Ndax ndeysaan. Barki alxuraan ko rek. Sama jabar ngi nee du bàyyi ma fen, mi ngi nii, dama ko indi pour mu seede ma. Barki alxuraan ci cofeel gi ma am ci kii. Moo tax Pape maa ngay ñaanal yàlla na gudd fan. Barki alxuraan ko yàlla na gudd fan, maa la koy ñaanal ci barki Seydina Muhammadu Rasulullah. Man yow yaa bëgg. Barki alxuraan karim. Te nag yaa baax du weesu yaa baax. Pape Diouf da ngaa baax. Waaw, barki alxuraan karim. Yàlla na nga gudd fan ci barki Seydina Muhammad.
2 minutes.
Te nag Bébé Bass mënu maa dem taw gërëm ma ko. Moom it daf maa wan li nga xam ne moo tax ma jàpp ko. Barki alxuraan karim, kii man ak moom am na fu ñu jaar. Barki alxuraan karim, moom mooy sama manager, moom xam na loolu. Man ak moom nii la. Billaay walaay taala, moo tax maa leen di ñaanal yàlla leen yàlla may gudd fan ba ngeen dem ba Mouhamed di leen jàppale. Barki Seydina Muhammad. Billaay man cofeel rek, cofeel gi ma am ci moom daal man ci laay waxee. Wallaay asim, yàlla yàlla doon jàmm.
Voilà, man moom li ma ciy wax daanaka xam nga père moom man du ma ko wax sax Pape, dama ne ko parce que nit bala nga koy xam dëgg nga ànd ak moom dem tukki. Parce que suñu tukki bi passé yàlla dafa dogal. Man maa ngi moom rek ñoo ànd ak Mouhamed. Mais ma fekk man ma waroon a indi sabar yi ak pied yeeg yëpp. Mais man père man fi ma ko nawee ak fi ma ko jàppee, léeg-léeg nga ànd ak artiste, yaa may dégg, dem ba aéroport yor ay bagages, du la sax jàppale. Mais barki yonent bi koroog moom moo ma doon soññ, saaga ma lépp la jël teg fële, dama bu la neexee sax nga taxawee nii. Man ko maanaam jour boobu laa ko jàpp man ba tey, parce que tamit fii nit noo mënta mel rek mënoo weesu lu dul nit. Nit niveau boo mën a am mënoo weesu lu dul nit. Man nag li ma neexee mooy que ni oyof gi mu oyof ak discret gi mu discret. Da lay defal teraanga sax na naan xoolal na yem sama digganteeg yow. Te loolu maanaam loolu dafa am solo. Barki Seydina Muhammad. Billaay wallaay man loolu laa la jàpp. Di la wax ne nag ñun duñu sax say musicien.
Est-ce que
yow duñu say musicien, yow ñun say doom la, say fils la. Parce que loolu tamit yaa ma ko wan. Parce que tamit nag langue musique bi nii même bu ñu doonee xale tamit ah yàgg nañ ci. Xam nañ ku ñu bëgg, xam nañ ku ñu bañ. Yow loo def noonu la. Foo jaar yoon yow suñu père nga, suñu digganteeg yow du sax ay tëggal la ay nangam sangam. Man jël na fi ay millions def ko si sama rakk boo xam ne nii barki Seydina Mohamed booba ñëw ma ci groupam di ko tëggal. Te ba mu koy def da ko doon def rek te yàlla tax. Donc yàlla yàlla li nga defal Fall Ndiaye loolu man loolu tax ma jàpp sama yaay ji nag moom waaw yow daal mi ngi noonu.
Ma bëgg wàcc si mu ne ma yow foo jëm? Ma ne ko non, damay dem ci néeg bi, maa ngi yéegaat. Mais vraiment sant yàlla, di santaat yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suma waajur yi, di ñaanal sama yaay yàlla na fi yàgg, yàlla yokk ay fanam, sama papa yàlla na ko yàlla xare aljana, sama goro alaaji Yaro Baas fa mu tëdd yàlla na ay yaxam sedd, yàlla xare ko aljana.
Sama goro bu jigéen Ajaratu la bàyyi, Yàlla na ko Yàlla may wér, yokk moom it ay fanam. Vraiment di nuyu suma mbokk yi, sama waa kër yaay, sama waa kër papa, di nuyu sama goro yi aussi, bébé ay mbokkam, famille yaayam, famille papam. Waaw, parce que ñaari famille yooyu bu ma leen nuyoo rek, nuyu naa Sénégal. Di leen nuyu nag, boo déggee ma ne di leen nuyu mooy la famille, ma famille, sama famille tey ñoo ñëw, mooy la génération consciente. Génération consciente nag moom moo ëmb ñëpp, muy samay mag, di samay rakk, di ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal liggéey bi, di soppe yi, ñi nekk fii ak ñi nekk partout dans le monde. Ndax nag loo gis rek am na commencement, te commencement moom un la. Bi may door, ñi ma daan béggee, ñi ma jàppale, topp ma ba tey. Ndax un artiste bateau la, sa point de départ yoon la, yoon wi nag doo mës a yegg, da ngay dem rek, pont boo jaar dina am ñoo yóbbaale. Loolu moo waral soppe yi, mbokk yi, am di jàmm yi, loolu dafa yaatu. Kon tey bés bi bu amee ngeen defal ma surprise bu mel nii, wax dëgg Yàlla yéen laay remercier, kontaan naa trop. Di remercier nag sama soxna muy bébé, ndax lu jiin njaag rek moom mooy njaag. Comme ni ma koy waxee tout le temps, ñun ñaar complicité la, Yàlla moo ñu boole, ma gënal ko lu bari, moom it mu gënal ma lu bari. Kon loolu moo andi lii yëpp, duma ci yëg dara. Sànq rek maa ngi koy wax suma benn xarit, maa ngi ko naan mais booy ñëwal reer si suba kër ga, parce que madame daf ma war a defaral benn reer pour sama anniversaire. Bëgguma ko woon sax, mais elle a insisté. Ma ne ma ci bébé, man daal bébé jaaxal na ma. Ma ne ko bébé moom sama gaañ la. Donc nit ñi moom kenn moomu leen, nit yi kenn moomu leen. Nit ku nekk ni nga mel rek noonu lañ lay juger. Kon moom it maa ngi koy ñaanal vraiment Yàlla sàmm ko, njabootam mu barkeel, muy sunu njaboot. Marieta moom moo ma njëkk a jox cadeau, ma koy ñaanal Yàlla yokk fanam, barkeel ko. Mohamed moom tamit vraiment Yàlla barkeel ko, yokk ay fanam. Di bëgg nag wax dëgg Yàlla, tey moom mën naa ne du ma lim, ndax su ma limee rek damay juum, ndax man ñëpp laa njaboote, ñi fi nekk tey ak ñi fi nekkul, ñi nga xamante ni ñi ngi partout dans le monde. Sama téléphone bi ku nekk ma woo di ma ñaanal. Su ma leen ne mais gars man matu ko woon, ñu ne ma non Pape, yow suñu anniversaire sax dañuy defal vidéo te duñ la ko laaj, te mënoon nañ ne yow dépassé nga vidéo. Man leen noonu loolu du ma ko mës dépassé, parce que ku fàttali la fal da ngay folleeku. Man sama richesse yéen la, yéen ñi nekk sama richesse nag, tant que maa ngi koy am, Yàlla di ma may kàttan, xel mu sell, ku ci am bés lu ma la mën a defal dama la koy defal pour nga kontaan. Et gars yi di leen wax rek ne kontaan naa trop, parce que tey occasion la ma jàkkaarloog fans yi, parce que léegi par rapport ak réseaux sociaux yi loo wax rek day tas. Maa ngi nuyu suma fans yi fu ñu nekk dans le monde entier, di leen wax ni maa ngi leen di béggee, kontaan naa parce que nag bés bi moom gis naa ni féetale nañ ma ko ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla. Di leen xamal ni comme li fi groupe bi wax rek, ñun moom suñu concept mooy liggéey, que le travail et seul le travail paye. Loolu rek moo am solo. Daw beeg buuxante cëfër cëfër yi amul sens. Liggéey rek ànd ak dal, ndax àdduna du jeex. Am na ñu fi nekkoon, fi lañ leen fekk, ñeneen dañu ñëw fekk suñu fi.
Kon li ñuy ñaan Yàlla rek mooy Yàlla may ñu fan wu gudd ak wér gi yaram, nangoo liggéey, jaamu Yàlla. Loolu kese lañ fi am. Nit ku nekk nag, dëgg Yàlla, et boo sañoon lépp looy defal say fans mu jéggi dayoo, ndax yéene boobu lañu am ci ñoom, ñoom it yéene boobu lañu am ci ñun. Kon fans yi, lépp delloo naa leen ko, ndax lépp yéen la. Lu mën a am yéen la, lu mën a am rek yéen soppe yi la. Yéen ñu def ni ñu mel, yéen a ñuy jàppale, yéen a ñëw suñuy concert fu ñuy dem partout dans le monde, yéen a jël suñuy album. Donc kon loolu lu rëy la si ñun, loo xam ne tey lu ñu mën a am dañuy jëlaat lépp delloo leen ko. Maa ngi remercier groupe bi, di remercier staff bi, staff digital bi, staff technique bi, ah, les musiciens yi nga xamante ni ñun ñooy partager scène bi, di jouer, di dugg studio, di génneel Sénégal album, ñuy kontaan. Donc tey Mass, li ngeen def lu rëy la si man. Franchement, xaaruma woon lii. Donc lii nag daf may gën a jàjj. Lu ma leen teewoon benn rek ma yokk ko, ndax nag wax dëgg Yàlla, wan ngeen ma seen cofeel ci man, wan ngeen ma seen mbëggeel ci man, et que nag à chaque fois ngeen wan ma ko, parce que déjà ñun suñu groupe amul star. Ñun Génération Consciente amul star, ñun ñëpp ay taalibe lañu. Bu ñu nekkee fii, bu ñu tukkee, bu ñuy liggéey, presque sama orchestre gars yi dañ ma rus ba du ñuy sax bëgg di werante ak man. Donc loolu nag, bu ko nit amee, sante ko Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, ngeen di ay responsable ni groupe bi di dundee, maanaam ngeen yore image boobu, dégguñu leen ci dara. Yéen a ngi calme calme, yéen a ngi topp seen liggéey, yéen a ngi góorgóorlu. Vraiment kontaan naa trop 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 trop. Demba War, yaag sa staff, kontaan naa. Ñoom Momar, ñoom Prince Papis, ah, vraiment Ketchup, kontaan naa trop trop trop. Wax dëgg Yàlla, Boy Karim, xam nga groupe bi, staff bi, Génération Consciente, su ma tuddee Matar, tudd Xaadim, tudd Jibi Fay, ñoom Abbas, boole naa ci ñëpp. Yaa ngi dégg, ñoom Mbay Karim, ba ci Baye Bàcc mi nga xamante ni tey ak Pape Biram ñu ngi sur le plan international, te nga xam ni tey ñoom it yéen a àndandoo woon def benn say, mu nekk liggéey bu am solo. Buur géwél, kenn du yow, buuru tan. Vraiment mention spéciale. Vraiment kontaan naa lool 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 lool. Di leen ñaanal nag, parce que tey mën naa ni samay rakk ngeen te, et je pense que man ni ma daan jàngee métier, yéen aussi loolu ngeen ut si, da ngeen ñëw jàng si métier. Métier nag moom boo koy jàng, ah, li mu laaj dafa bëri, mooy muñ, mën a muñ tey dékku. Waaw, muñ, mën a muñ, nangoo muñ tey dékku. Te loolu Yàlla defal nañu sutura ba loolu am na fi biir Génération Consciente. Instrumentiste bu fi ñëw, ñëwee nga fi discipline, ñëwee nga fi muñ, ñëwee nga fi sutura. Ndax dama naan li ngeen may liggéeyal, man fayu ma leen lu toll noonu, fayu ma leen ko, déedéet. Da ngeen a baax rek, da ngeen a baax rek di ma woon seen cofeel, mais li ngeen ma liggéeyal, man fayu ma leen lu toll noonu. Ndax un artiste kenn mënu ko fay. Artiste nee nañu payooram buñ koy xayma mooy tàccu, parce que art dafa rëy, dafa metti, art dafa yaatu te metti. Kon donc vraiment Génération Consciente, man it maa ngi leen di ñaanal Yàlla na ñu Yàlla lafal cat. Mission bi ñu am pour def ko pour la musique sénégalaise, Yàlla na ko Yàlla mottali. Sénégal, Yàlla na fi Yàlla sotti jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Kontaan naa lool lool lool. Fi may tëjee nag mooy la presse. Waaw, maa ngi leen di remercier, xam nga, la presse en ligne. Waaw, Mass, kontaan naa trop. Waaw, vraiment Gallo, kontaan naa trop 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 trop. Moom, ah, Ketchup TV.
Air Guédiawaye wala.
Ketchup, sa caméraman bi dafa chance.
Non, Ketchup.
Waaw, vraiment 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 di profité aussi ci làmb démb ji nga xam ne amoon na, di féliciter sama rak Balla Gaye numéro 2. Ah, démb toj na stade. Di encourager Sama rakk Tafatine moom it démb toj na stade ak mbër yi fa jaaroon yépp. Wax dëgg Yàlla, di féliciter aussi mon frère Aziz Ala Ndiaye, Baye Ndiaye, waa Alburax def nañ liggéey bu am solo. Di wax ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Jàmm rek la réew mi laaj, kon Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa vraiment.
Man nag, xam nga Pape du mën a toog may wax.
Ndeysaan.
Xam nga man.
Waaw.
Mënul toog may wax.
Xam nga yooyu ma yàgg na ci.
Man la ñeme, man la ñeme rey.
Bu doon Bébé Bass mën naa wax li may wax.
Waaw.
Mais kii daa nekk kenn koo xam ne ci man, fii ba àdduna di tukki, loolu lay doon ci man. Mooy li may wax chaque jour. Kii rek laa may ci àdduna Sénégal njaay ba mu daj, du kenn nag, ñëpp a ngi may dégg. Ma def dara mu tëj ma ci néeg, dóor ma may bëgg a dee, bàyyi ma ma dem.
Est-ce que.
Wala mu woo ma saaga ma ndey, moom muñ ko ma dem. Te mosu koo def. Amul kenn ku ma ko may ci àdduna. Man mayuma kenn mu yar ma, ndax xam naa ki ma doon, xam naa fi ma yaroo, waaye moom rek laa soxla mu yaraat ma man. Ay ndax ay jikkoom ci àdduna nag laa wax. Moom rek laa mën a jël ci moom ak yar, moom rek laa mën a jël ci moom ak dal ak teey, mu wan ma yoon. Te loolu démb la, tey soogu ñëw. Man tey bi ma jógee Sénégal, bi ma jógee Amérique ñëw, damaa ñëw toog. Bi ma toogee daf maa jël tette ma taf ma ci boppam. Tey buñ naan buuse buuse, dëgg la, siiwoon naa nag ci ay làmb ak yooyu, waaye bi ma demee yooyu yëpp daa fay. Bi ma duggee ci loxoom laa jaaraat tàkkaat ba tey nii.
Est-ce que.
Te lépp ci discipline ak respect ak valeur. Chaque jour li may wax mooy bul jaay sa ngor mukk ci àdduna.
Est-ce que.
Soo gisee ma doon wax naan njaaxaanaay, du ma ko def, du ma tëddee njaaxaanaay. Parce que xaw ma ko. Parce que jikkoy gor boobu mu ma yen moom, jikkoy diñ boobu mu def ci man, moom laa màggaalee. Te nit loo màggaalee rek mooy ne ci yow. Mu yar ma, teg ma place, jiital ma, bëgg ma, respecté ma. Bëgg ma nag ba man damay xam ni Pape Diouf pour mu jàkkaarloo man sax problème. Man mën naa waat ni mi ngi Pape a ngi nii, man pour ma déggante ak moom problème la. Mën naa toog 2 mois, 3 mois, Pape Diouf du ma woo, du ma ko woo téléphone. Ba keroog bi ñuy jógee, bi muy dem fële France bu mujj bi, maa jékki-jékki ne ko: "Mag ji, lu tax woo ma ñu dem?" Xoolal, te wax naa ci Matar ba pare de, ma ne ko: "Matar, Pape de bii dafa yollee ko dem, waaye xam naa ne li ma ubbi sama restaurant bi, mënumaa wax kaañ dem. Pour moom su ma ko waxee dina ma gaañ, ndax dina ma bàyyi ci restaurant bi, te restaurant bi soxla promotion." Bi ma ko wooyee kar taj, dama ne ko: "Matar, déglu." Jël beneen téléphone woo Matar.
Est-ce que.
Ne ko: "Pape, mënu nga maa woo ñu dem?" Waaye mag ji mu ne ma: "Buuse, sa restaurant bi di nga ko bàyyi ma lay wax, xam naa ne su ma la wooyee dinañ di nga yàq sa liggéey bi." Koo xam ne mënulaa buggul sax yow ngay yàqule, wala buggul sax ngay am problème mu àdduna. Ma def ko sama lépp nag, à vie la. Loolu kenn mënu ci dara. Mooy li may wax rek, sama mag la, sama papa la, sama xarit la, sama nit la, sama wóllëre la, sama conseil la. Mu bëgg ma, ma bëgg ko. Loolu du dañ ci àdduna. Di ko ñaanal rek Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko tawféex, taysiir, ba lépp lu mu bëgg ci àddina Yàlla defal ko ko. Ndax Pape Diouf amul ku ko mën a yàq ci àdduna. Kenn mënu ko yàq. Du man, du musicien, du mbedd mi, du kenn ku ko mën a yàq. Ndax képp ku mu nekkal ak képp ku mu jege ak képp ku muy gis chaque jour, lim la woon mooy yar, teggin, lu mu am bokk ngeen ko. Yéenewul kenn lu bon, te kenn du ko wax soxlaam mu lay du mooyu wala mu rek ak nitam. Pape Diouf rek la nitam dul ñaan.
Te seetlu naa ci moom tamit du ànd ak ku yàkkamti.
Moom laa lay wax.
Loolu moom.
Pape Diouf rek la nitam dul ñaan. Nit ñi ñooy ñëw si fii ci moom di ko ñaan, waaye moom nitam du dem mukk di ñaan. Barke Cheikhul Khadim, musuma gis nitu Pape Diouf boo xam ne Pape Diouf la yaral boppam, téye la, def la ci boppam, taf la ci boppam, ngay dem di ñaan wala ngay dem di lijjanti leneen loo warut a lijjanti. Amul. Pape Diouf ku ànd ak moom da ngay gore, da ngay diiñ, da ngay am ay valeur, doo wax lu ñaaw, doo wax lu bon, lu rafet rek ngay wax. Te ku la gis naw la, respecté la. Buur yaa ngi nii, foo dem ci àdduna ci kaw lañ lay teg. Man fan laa ñemee taxaw ci àdduna ñu naan ma doo dugg, wala naan ma ay waroo fee ñëw, waroo fee taxaw? Mukk. Lépp nag moom mii moo ko def ci man, ndax man bi may ñëw ngaaka laa, yëfi dof Gambien ci néeg la ma tëj rakk nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Barke alxuraanu karim, Pape Diouf ma ko xamee ba tey yàgg na,
Musuñu am problème, musuma xas, musuma yedd, mi ngi nii, musuma téye naan ma nii ngay def ak nii ngay def, musul am. Te loolu nag koo ko dundal rek, jàmm nekk seen diggante, ba pare mbëggeel moo nekk seen diggante. Aw ma lu ko sut te àdduna du neex ba ma am lu ko sut.
Waa ji tëj na. Gars yi jeex na, jeex na, jeex na lu ñu waxati.
Mais kii du yàgg.
Kilifa gi bu waxee kenn du wax.
Mais ana waa Gambia?